Barki alxuraan te judduwul. Barki alxuraanul karim judduwul. Billaahi wal kitaabi. Soura champion la. Mais lii man li nekk si moom amul góor bu ma koy tiital. Incha allah si kàttanu Yàlla.
Mais amateur yi nam nañ Abou Ndiassé trop.
Waaw, ndax non, ndax yow nga sañ ko wax. Combat laa bëgg, mbër yi ñooy teggi.
Da ngaa bokk ci làmb.
Waaw, mais gars yi mu ngi noonu rek. Yow yaa war a wax na gars yi jox ma combat.
Dinaa wax.
Kii ana instant bi lamb mooy sama métier, def ma leneen. Bu ma bëréwul damay perte. Xëy na gaañoon naa ma bëree pare, mais wér naa ba tane. Instant bi lamb rek laa bëgg, mais sama jarbaat laa yóbbu, Yàlla defal ko ndam.
Mais Abou Ndiassé ka moo ne ci xelam.
Waaw, ñëpp bàyyi ma fi kenn, lamb ji bàyyi ma fi kenn. Ku ma fay te mu jaar.
Mais Abou Ndiassé léegi xale bu jóg rek ne Abou Ndiassé laa bëgg bëri.
Ku ñëw ma jël léegi, bàyyi ma fi kenn.
Ah.
Waaw. Nañ ma jox trois avance ma def ko sama poos.
Loolu jeex na.
Billaay wallaay.
Ay jàmm ci yow.
Ndeysaan mi ngi noonu Abou Ndiassé. Mais Abou da nga maa bàyyi.
Non, bàyyi ma la kenn du bàyyi sa nit. Maa leen raw, maa leen raw. Waaw. Ndeysaan dëgg la.
Xale bi sa fils la, sa doom la, saa yu daanee day toog sant la, am na loo def ci moom.
Sama doom la kii, ñun ñoo ko yar. Mu nekk booy bu ndaw. Mën naa ne man ak nijaayam la. Nijaayam moo ma magoon tuuti, mais moom booy bi sama doom la. Ba tax na lu may def dama ciy weranteeg nijaay ñaa ma ne ko yow bëre nga, def nga lu nekk, mais booy bi xoolu la fii. Bu ko Yàlla defalee cat ak jàmm, billaahi moo ko dàq bëre aller retour. Waaw, nijaayam Baye Ndiaye li nekk si booy bi newul si ñoom. Chaque jour dañ ciy werante. Billaahi wallaahi. Waaw, tarkindaa bi mu ngi fi di waaj. Waaw, borom dëkk bi mu ngi fi di waaj, di waajal wala.
Hey, la 20 juillet.
Waaw, juillet dañ koy duma daan ko rek. Dañ koy duma daan ko si kat.
Mais wuy ma, gis nga état de forme bi Balla Gaye yor fële ci INSEP.
Balla Gaye mënatul am doole.
Dégg ma.
Balla Gaye si taa ko gën a nekk xale. Balla Gaye mënatul am doole, maas la mën a am. Déggoo ma de, mënatul am doole, maas la mën a am, maas ak doole du benn. Man dama Siteu dafa toll si am doole. Kenn dafa magal.
Mais empereur bi ngay wax, empereur.
Dañ koy récupérer def ko andi ko fii jàmm.
Mais empereur bi ngay wax.
Dañ koy jël récupérer ko andi ko.
Mais le lion de Guédiawaye ngay wax.
Loolu ay ree la ñu def. Waxoon naa la ko waxoon naa la ko combat yi jàll, gëmoo ma woon. Waaw, kon kay loolu war nga ma ko mën a gëmal.
Mais ab lan mooy seen secret?
Secret liggéey, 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 bàyyi wax ji, wàññi wax ji. Xam nga, parce que affaire yi du wax, affaire yi liggéey la. Man lenn laa xam ne naa ko wax, muy waxuma la Sicap Mbao, Fass Mbao, ba jàmm gën, ba ginnaaw raay, ba fenn. Amul booy bu si bëre gën ma jege. Bu ma la yéenee lu ñaaw, Yàlla naa la si jiitu. Tund bi yëpp laa la wax. Képp kuy bëre dama ci sonn te Yàlla tax. Bu ma mënee ñëw damay ñëw. Parce que loolu man déggoo, man dama xeex fii, dama ko xeex ba Yàlla def fi lu nekk. Kon loolu sama fierté la. May génnee yeneen booy yoo xam ne bàyyiwuñ làmb, ñu ngi si làmb, mais dañuy ñaan Yàlla am yeneen booy, yeneen ténor yoo xam dañu war a ñëw. Di ñaanal képp kuy mbër si tund bi, Yàlla di la defal jàmm. Lenn naa ko waxaat, mbëru tund bi ku mu fekkee yéene naa si nit lu ñaaw ak ku mu mënti doon, Yàlla naa la si jiitu. Parce que man du ma yéene nit lu ñaaw. Man sama xol bi dégg nga, xolu jàmbaar la. Barki borom Touba. Yàlla ñëpp am jàmm.
Des fois nga dégg ay des fois
Balla Gaye gën a neex a daan, moo gën a neex a bëreel. Waaye déggoo ma, man ak Lac de Guiers lu ngeen waxoon, mënu ma ko dara. Man ak Modou Lo lu ngeen waxoon, waaw bii nag dama koy jàpp daan ko. Match bi tas. Maa la wax loolu. Billaay walaay. Bu leen ragal dara.
Mais Modou Feugeula ngi noonu. Mais Modou, li nga jam lan la? Laa ilaha illallah. Mais lamb ndeke day fay Modou Feugeula. Mais Modou, nuyu naa la.
Waaw, mais fay naa la.
Mais ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Da ngaa dugg si arène nationale, xale yëpp daw di la topp, lu xew?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Xam nga gone yi moom yaa ma gën a xam. Boo amee loo def rek dañuy bëgg a bëre ak yow. Waaw, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla. Aha.
Mais pare nga pour jël ko wala pare ko?
Non, actuellement nii kay yéen Naaru Sogas na ñëw wala armée. Ñooñu daal laa soxla, Naaru Sogas ak armée. Armée bu benn baraak. Barke Serigne Bamba, armée du dërëm. Armée moo jëlee xam du dërëm, war na Serigne Touba. Wallaay moom laa bëgg a bëreel. Sama sees yëmbal laa ko teg. Yëmbal laa ko teg, bu dul armée di Diop 2. Soxlawu ma keneen foofu. Barke Serigne Touba. Non, armée bu la jaxabal du la daan, te ñun dañuy yéeg din moo tax. Tànk yi din, tànk yi yéeg din, jaxabal daanu ko. Waaw, yaa ma gën a xam. Di sant sama papa Feugeula bu baax a baax a baax. Alaaji Diop États-Unis ah ak Grand Zalndir. Ñu ngi leen sant bu baax a baax parce que dañuy jàpp suñuy combat bu baax a baax a baax ak sama mafia bi boo yëpp. Ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ah, ñoom Lino, ñoom Baye Diagne, ñoom Daouda Adja, ñoom Baga, Fallou Gassama, Nogay, bàyyiwuñ kenn daal, jigéenu waañ bi.
Waaw, dafa fekkoon ma génn nag parce que daa am sama benn rakk bu war a bëree samedi journée Bamba Milano bi le 12. Dañoo am fu ñu àndoon nag, moo tax démb ñëw moon. Mais Sentel di nga ñaanal ndama, moom suñu lépp la, di nga ñaanal ndam lu seddu guy gaan.
Mais ana Yalmin?
Mais yàlla min bi, waaw, moom daa voyagé, daa voyagé, daa voyagé.
Ana Yalmin? Mais combat bi ñu bari wax nañ ci.
Non.
Mais gars yi nañ Modou Feugeula sañu see wax parce que dañoo jort ne Balla Gaye 2 moo mën ki nga xamante ni moom mooy Siteu. Coono li mu daan bari bari ci yeneen combat bi ko.
Waaw, mais sant Yàlla rek, ñun guddi guddi jàmm gën la ñuy ñibbi, ñun guddi guddi jàmm gën la ñuy ñibbi incha Allah rabi.
Ah,
Parce que ku xool combat moom Modou Lo moom yaakaar naa ni moom daan Balla Gaye du la jaaxal si kàttanu Yàlla.
dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla may ndam lu seddu guy daal.
Mais am na doole bi, am na doole pour daan Balla Gaye.
Est-ce que non, Siteu xale la, Siteu xale la, xale la, xale la, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu seddu guy quoi.
Ah, mais est-ce que tey warul jël ay initiative par rapport ak li mu bëre Modou Lo, dëggal boppam ci biir géew?
Waaw. Waaw, mais mu ngi ciy liggéey, mu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax. Moom yaa ma gën a xam, Père Max moom bopp la, yaa ma gën a xam.
Dëgg la,
Mu ngi ciy liggéey bu baax a baax, di nga ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam quoi. Waaw, di masawu Laurent sama doomu nday Liss Ndiago, di leen jaale suñu rakk yooyu dëddu àdduna quoi. Keroog bañ jógee ci làmb ji, ñoom Bella, ñoom Thiat, di leen ñaanal Yàlla fañ jëm, Yàlla leen gënal fi ñu jógee. Waaw, Yàlla na suuf oyof seen kaw daal. Muy ñoom ñu nekkoon ay xale yu baax, xale yu bëgg mbëru jàmm gën ah, xale yu yamale ñëpp.
dëgg la,
Ku ciy bëre dañuy génnee seen xaalis defar tiset jël mboto dem. Xëy na Yàlla dafa tuddoon ne seen bakkan fa lay yem. Ku nekk nag xamoo fooy mujjee, mais Yàlla na Yàlla mu muccal ci anam bu rafet rek. Di leen ñaanal Yàlla fañ jëm, Yàlla leen gënal fi ñu jógee daal. Di masaw waat sama gaay yi bu baax a baax a baax, ñoom Liss Ndiago, ñoom Laurent, jaayëf.
Mais lan mooy problème bi mooy
Problème bi gars yi ñoo nanguwul jël nag.
non, balaa maa ñëw si adversaire yi, sa diggante ak mbër bu xees bi Thiatou Fora, yéen ñaar yéen a bokk jàmm gën.
Waaw, dëgg la,
Mais fan yii gis naa nga def vidéo tàkk ci kawam, tàkkale ko ba bëri ñu bëree bëri ne xàmmeetuñ la.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, mais dara, xam nga caat moom suñu rakk la, mais xam nga rek merga bu grand yi di wax nii, xam nga rek mooy loolu quoi.
Dëgg la,
Na am na beneen anam bu mu duggee wala mu neutre, parce que ay kilifa moom kilifa lañ mën a doon.
ok, waxtaanu grand frère la.
Waxtaanu grand frère la, te man fëgal sam papa la.
Dëgg la,
Instant boo gisee ma dugg ci làmb ji sax, boo yëg bëggoon def morom ñoo tax ma dugg ci làmb ji nii.
ndeysaan.
Ku ko bëgg a def morom dama lay jël, muy si kàddu yeeg ci làmb ji ci côté bépp. Ku ko tudd rek laal nga ma man. Si le 205 loolu moo ko yokk problème. Ay su ma daanee jël fëgal la, loolu ko yokk problème. Man ku tudd fëgal la moom jaay la sam bakkan.
Siteu bu daa cinq, parce que ñoom tamit bëgg nañ bëre ak yow.
Waaw.
Mais Thiatou Daouda Fall lan nga koy wax? Parce que yéen ñaar réeroo woo leen, da ngeen di waxtaan pour bëgg a defar, parce que yéen a bokk couleur bi ngeen di défendre.
Dëgg la,
Feugeula sa mag la, Siteu sa mag la, moom tamit noonu.
dëgg la,
Parce que Siteu saa yi bëre, Feugeula bokk na ci li def Siteu champion.
dëgg la,
Comme ni nga ko waxee, waxtaanu grand frère petit frère bokk ci.
dëgg la, dëgg la.
Mais lan nga koy wax pour boo liggéey mu gën a bàyyi xel ci loolu?
Waaw, lu ma koy wax mooy lenn rek, na boole ñëpp yamale rek. Xam ni fëgal la kilifa Siteu la, Siteu da ko jox cër.
Ah, daa am dafa gën a la daal.
Ah waaw, mais xëy na loolu la niru quoi, mais wax dëgg Yàlla sant Yàlla quoi, sant Yàlla bu baax daal. Na yamale ñëpp rek, xam ni ñëpp benn lañ, jàmm gën musuta am.
Ndeysaan. Mais gars yi ne nañ fam dem da ko soxoree.
Fa mu dem non non du soxoree. Man su ma ko soxoree, man su ma bëggoon dem léegi fëgal dagal ma bee ma dem. Barke Serigne Touba.
Gars yi ne dañ ko soxoree.
Non non, du soxoree, parce que ñun dañoo am kattan, Yàlla may nañ kattan. Ñu ngi ci làmb ji di def suñuy preuve.
Dëgg la, ndeysaan.
Comme naa baax li ma la, comme yàkkamti wu ñu daw di dem fenn. Comme ñu ngi liggéey, incha Allah rabbi dañu ñaan Yàlla di dem di ñëw di dem di ñëw, loolu lañ ñaan Yàlla. Mais ñaanuñu Yàlla dem di fa toog 5 ans 10 ans. Non, ñun duñ daw wax dëgg Yàlla, parce que ñu ngi liggéey. Nekkuñu si làmb ji di daanu daanu jëmale suba. Mooy loolu daal, lu Yàlla xam doy na.
Lu Yàlla xam doy na.
Waaw, mais Yàlla baax na.
En tout cas day la solo. Mais adversaire yi fi mu nekk nii, xale yi ñëpp koo ci wax Siteu bu daa 50, lan moo tax moo bëri moom?
Siteu 205 moom laa mujjee daan, moom laa mujjee daan.
Moom nga mujjee daan. Ok, waaw, moom nga mujjee daan.
Waaw.
Mais tey boobu ba léegi moom dafa mel ni pareegul.
Gars yi dañuy teggi, booy ñooy teggi. Non, yëmbal ma aw ma fa adversaire. Yëmbal weesoo armée bu armée mel na bu weesoo naaru Zogas Diop 2, ñooñu laay bëreel.
Armé Diop de
Ah, bëree ma ak benn booy parce que def naa 8 combats, 2 défaites la am. Comme sant Yàlla la, dafa jot quoi pour ñu jox ma samay morom ma bëre ak ñoom. Naaru Zogas ak armée nga may booy sens amul combat, aw ma combat.
jaadu na, kontaan naa ci.
Na ma jël ñu bëre, du mbooloo bu ma ëpp, du doole ji, du bëre bi. Waaw, ñoo far.
Non, bokk nga ci mbër yëpp jàppale. Da ngay xeex, da ngay bëre, da ngay spectacle, da ngay mobiliser.
Non, sëñ Fallou.
Boo bàkkoo suñu xel day dem ci Feugeula, soo bàkkoo suñu xel day dem ci Nees, soo bàkkoo suñu xel day dem ci Baye Ndiaye, suñu xel day dem ci Sentel.
Billaay billaay billaay. Dëgg la, dëgg la.
Looy wax say supporters ñu xaar la?
Waaw, naan leen ñu waajaat rek. Instant ni man maa leen gën a yaakamti foofu, bu ma seen avril damay bëree.
La ilaha illallah.
Barki Serigne di woo promoteur yëpp. Waaw, di gërëm Bamba Milano bu baax a baax a baax a baax, moom suñu doomu ndey la.
Bamba Milano, dëgg la, ndeysaan.
Di bëggee ñëpp waay. Barki Serigne Touba.
Modou Feugeula le grand champion, kontaan naa ci yow, jaajëf champion.
Sant bu baax gaan, merci, yow ñoo far. Jaajëf gaynde.
Ndeysaan, bébé Zarko ngi noonu. Taay bande bu weex tàkk lay tegal xale yi nga xamante ni ñooy mbëri. Mais bébé Zarko, maa lay nuyu di la ziar.
Ah Ndiaga, maa lay fay baay, maa ngi nii rek.
Mais ci loo ne? Mais jaaro bi lan la?
Ah Jaara baay pour xuuxal Maam Jaara rek, billaahi
Da ngay napp Maam Ndiaye Savon.
billaahi wala am na combat de, bu yow ma xam loolu bu baax a baax.
Ah,
Maam Jaara, yow nga waaj yaa say mbokk loo mën a waaj.
laa ilaaha illa.
Billaahi wala nga xam ne la trois boo ñëwee di nga xam ne dëmb yaay ñëw, dëmb yaay léppay ñëw, sama mbooloo baay ne. Gisoo bakki Serigne Touba Mbacke, Maam Jaara bi bakki Serigne Ba waa Jeewa waay.
Sama fiyaa bi waa Géejawaay ngi noonu sànq ba léegi, sànq waa yaa andi caatu Géejawaay.
Sàmbalee ñu ngi yëngal, kenn daaxulee yëngal si stade bi.
Maa ngi di Thiatou Dieye waay, maa ngi di Njalabaan, yal na ko Yàlla may ndam.
Dëgg la.
Billaay wallaay, Mame Ndiaye Savon maa lay dégg leen, jënd naa ñaari keesu ñuulal gis su ma la jàppee nga xam ne mbalu kat saabu du pour mbalu, pour sangu la. Billaay wallaay taala, bu ma la tàncee nga xam ne saabu du pour mbalu. Barki Serigne Touba Mbacke bi yow nga waaj loo mën, saabu du pour mbalu de. Bu dof bi mooy ñëw. Bu aussi maa la gën a ës fuuf.
Mame Ndiaye, Mame Ndiaye nee na moo la mën, moo la ëpp doole.
Loolu la yéen la koy wax, mais du jàkkaaroo man di ma ko wax. Maa ngi lancé appel nag Arafa Senior ak Bébé Liss, wala ñu waaj seen kaw laa jëm.
Seen kaw nga jëm.
Billaay wallaay, le 3 bu jàllee seen kaw laa jëm. Bu yow ñu waaj lu ñu mën. Dañoo sax du ma jël ndax ay tapel lañ. Ay tapel lañ, kenn du lekk sama avance.
Allahu akbar.
Ñoom ñaar ñooñu kenn du lekk sama avance. Arafas su nekkee bandi nga lu ngay wooree dëgg la si yow, jël ma. Bébé Talfa ñëw na daw. Yow yaa si des. Bébé Talfa laaj ko, ñëw na daw.
Ñëw na daw.
Ñëw na daw, mais boobu Arafas moo si des.
Bébé Talfa daa delloo sa avance.
Bébé Talfa daw na avance Zarko, moo gën a xam kii Zarko moom.
Boo paree si Mame Ndiaye.
Si Arafas Senior laa jëm. Su fekkee du daw, su fekkee du daw.
Ay.
Su fekkee du daw. Cigiri Caajo na waaj. Si kawam laa jëm.
Laa ilaaha.
Cigiri Caajo na waaj, si kawam laa jëm. Billaay wallaay taalaay. Dina xam maa gën a dof fuuf. Gars yi maa gën a dof fuuf.
Mais lay wax Papa Milano mi tëgg sa combat?
Papa Milano maa ngi koy waat, maa ngi laaj benn appel rek. Moom dama jàppale te Yàlla tax tëggal ma combat gaan ma gaaw bëre. Gisoo gars yi ma leen laaj boobu ba léegi. Billaay wallaay taalaay, mbooloo bàyyi ne sama du la ñuy du ñuy kese.
Gars yi ne nañ buñ ci
Du ñuy kese, sama mobilisation du ñuy kese. Barki Serigne Touba Mbacke, ñu bëri ñëw ñu tey.
Kontaan naa ci yow.
Billaay maa gën a kontaan Ndiaga, barki Serigne Bamba.
Say supporter ak ñoom daam.
Waaw, maa ngi nuyu sama nijaay daam nag, maa ngi koy sant bu baax, di sant sama yaay, sama yaay maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, ndax moom day nangoo sonn si man. Billaay walaay taala, di sant sama mafia bi, ñoom Ndias, ñoom Amee Ñaa, ñoom Santana, maa leen sant bu baax a baax, ak ñoom Magu Ndoye. Asa waa mafia bañ lal, maa leen sant bu baax a baax a baax.
Bañ lal.
Waa bañ lal bi maa leen sant, ñoom duñ nelaw ndax man. Billaay walaay taala, man maa tax duñ nelaw.
Zarko waay.
Maa leen sant bu baax a baax a baax.
Zarko.
Di sant waa Corniche, ñaari boulangerie, ñoom Bas Mangan, ñoom Mama Seexu, doomu nday Pimpi, maa ngay sant bu baax a baax a baax, moom sama ndiyaay bu baax la. Maa leen sant ñoom ñëpp, di sant sama ndiyaay dam, di sant sama rek yaay. Waaw, ñoom ñëpp nañu waaj le 3 la, maa leen wax combat bi le 3 la nag, yéen ñëpp, yéen ñu ma doon naan Zarko doo bëre, doo bëre, combat bi le 3 la. Leer na naa ñu léegi yéen ñëpp. Bamba Milano moo taxawal. Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon moom may ragal mu daw. Mame Ndiaye Savon damay ragal mu daw.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, maa gën a kontaan, barki Serigne Bamba Ndiaga.
Nuyu leen.
Maa ngi nuyu sama coach El Hadj, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ba si kanam ak kanam. Di nuyu Mbis, di ñaanal Pape Mama, yal na ko Yàlla may ndam, ak Njalabaan, yal na ko Yàlla may ndam.
Jërëjëf.
Di ñaanal Mbaye Diaw, Yàlla def ko champion ba mu nekk roi des arènes. Maa ngi ñaanal gars yëpp, barki Serigne Bamba. Di ñaanal bébé ñaa tamit ak Thiatou Konis, maa leen ñaanal ñoom tamit Yàlla may leen ay combat, def leen ay champion, ay ñoom doomu Alburax. Gars yëpp maa leen sant di leen ziar.
Zarko le grand champion.
Waaw.
Maa lay ziar.
Maa lay delloo ziar baay.
Ci loo ne?
Waay sant.
Yaakaar naa bu ñaata Abdourahmane wax yëmbal kuul bépp mbër bu fa nekk nga koy taxaw ñëw di ko indi. Mais tey lan ngay indee ki nga xamante ni mooy Cheikh Fall Maladio?
Waaw, di wax dañuy sant rek, dañuy sant bu baax a baax, di sant ñëpp, di gën a kontaan tamit ci gars yëpp quoi, ndax confiance beeg yëpp Yàlla rek a ko mën quoi. Di wax ni affaire yi moom nii la rek, Yàlla yor ndam nag, dañuy ñaan rek Yàlla dañu defal, dégg nga. Yaa da ngay ñëw kër ga ñu gën a yaatal
incha Allah. Ñu gën a yaatu. Mais Caatu Guédiawaye, lan mooy problème bi?
Problème bi bii mooy sama neuvième combat. Neuf combat la am, neuf combat. Bii mooy sama huitième victoire, benn défaite. Di mobiliser stade taxi. Am na loo xam ne jaarewul si làmb. Sama adversaire nag dafa daw bi mooy deux fois. Dëgg nañ sama combat ma nag moom, bu ñëwee ba si biiru daw benn signature nañ def lépp, mu delloo avance bi. Du yoon. Làmb foo la, foofu góor la, góor a koy def. De moom nee nañ mun na ñëw boo paree ñoom daa pan ba kañ. Man préparé sama lamb def lépp. Ndax man lamb dafa ma war a wane. Alburax laa koy waxee fii. Viengolo laa soxla. Barki Serigne Bamba Mbacke, Viengolo su ma bëree rek moom bàyyi bëre. Dama ne Baba Milano. Nañ ñëw ñëw moo la
Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Modou Feugeula. Boy bi bu ko laal, bu ko laal, bu ko laal, bu ko laal. Bu ko laal, bu ko laal. Bu ko laal, bu ko laal. Bu ko laal, bu ko laal.
Barki Alxuraan moom laa bëgg. Door borom mi loxo reew na la. Barki Serigne Saliou Mbacké. Ma champion dëgg laa. Moom laa soxla, moom la ma jox. Dama ne Modou Feugeula mii laa soxla wala Viengolo. Viengolo la ñu sama avance.
Laa ilaaha illallah. Caatu Guédiawaye ngi noonu ndeysaan. Xool leen mobilisation bi mu def. Moom Caatu Guédiawaye. Belle mobilisation. Laa ilaaha illallah.
Mais Thiat, li mu indi lan la? Mais li nga indi lan la?
Biengolo laa soxla. Biengolo, billaay walaay taala, moom laa soxla. Nee na Sa Thiès. Nee na Sa Thiès nekkul bàyyi waa Grand Yoff. Biengolo, man Thiat maa la ko wax, Sa Thiès mooy bàyyi waa Grand Yoff. Nee na moom mooy arrêt, man maay Thiat bi. Biengolo su ma jëlee ma duma ko daan ko. Billaahi, Biengolo ma papaam sa Zarko mun naa kaa jàngal bëre. Papaam Zarko mun naa kaa jàngal bëre, dañoo ñu bëre. Incha Allah rabbi, jàmm si yow.